Saar wi tegu ci mooy sóoratu Saafaat. Saar la woo xam ne Màkka la wàcci. Ulamaawu tafsir yëpp d'accord nañ ci loolu. Saar la woo xam ne booy jël aay yi di ko calculer 102 la. Boo jëlee baat yi nga koy calculer 800 baat la ak 63, 863. Sooy calculer xaraf yi, 3000 xaraf la ak 826, muy 3826 la ci ay xaraf. Saar la woo xam ne keroog ba mu wàccee, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko dugal ci gannaaw An'am, maanaam moo wàcc gannaaw bi An'am wàccee ci la saar wi door a wàcc. Waaye bi mu wàccee, yonentu bi ne nañ ko dugal ci diggante Yaasin ak Saat, ndax dafa def ak munaasaba saar wi ñu génnoon léegi di Yaasin. Boo gisee Yaasin, lim doon jàngale lépp mbiram pas-pas la ci wàllu gëm Yàlla, wéetal ko, gëm yonantu yi ak dee ak dekki ak fay. Saar wi tamit loolu lay jàngale, mbiram lépp tawhiid la, comme ni saar yi Màkka yi. Bi ci tegu tamit, boo xoolee ci saar wi ñu génnoon di Yaasin, bari na ay xisas yum tuddoon da koo mbëmbëstal. Waaye saar wi nag mooy ñëw tafsil ko, fasale ko. Boo xoolee ci saar wi ñu génnoon ca Yaasin, doona wax ne: awalam yaraw kam ahlaknaa qablahum min alquruni annahum ilayhim laa yarji'un. Ndax bari na, xanaa ñoom dañoo xalamut ne bari na ay xeet, ay mbindeef yu leen jiitu woon, weddi woon ay yonantu, ñoo ñëpp alagoon naa leen. Waaye yonantu yañ weddi woon tuddut leen woon. Saar wi moo leen di tudd, commencé ci yonantu Yàlla Noox, moom la ciy njëkk a tudd. Bu ca bàyyee ko tudd yonantu Yàlla Ibrahim ak ni mu naree woon a tabaskee doomam ja yonantu Yàlla Ismaayil. Dana ci tudd yonantu Yàlla Muusa ak Haruna, dana ci tudd Ilias ak Luut. Ñu mel noonu dañ leen tudd ci saar wi. Kon fee dafa defoon ijmal, fii nag day def tafsil. Moo tax kon munaasaba boobu nekk ci. Moo tax bi mu saar wi wàccee gannaaw An'am, yonantu bi ne dugal leen ko ci diggante maanaam Yaasin ak Saat. Su ko defee saar wi nag loolu la làmboo, mbiram pas-pas la. Yàlla dana gëñ ci ñett ci boppu saar wi. Dana gëñ ci malaaka yi nga xam ne ña ngay sàppe, waaye dugalaale na képp kuy sàppe rek. Dana gëñ ci malaaka yay jàjji niir ya ak di jàjji waale moykatu Yàlla yi, di leen def ilham ci seen xol yi. Léeg-léeg ñi bëgg a def lu bon rek, am lu ñëw wax ak sa xol bi, fekk loolu Yàlla yebal malaaka. Waaye dana gëñ tamit ci mboolem ñuy jàng alquran, comme ni ko xale bi jàngee léegi. Moo xam ña koy jàng malaaka lañ, moo xam jinne lañ, moo xam nit lañ. Yàlla nee na maa ngi gëñ ci jàngkatu alquran yi. Kon jàng alquran foor na de. Ñett yi bi mu ci gëñee, lenn rek lay saxal, mooy Yàlla kenn la. Li waa Màkka ne am nañ 300 yàlla ak 60 te seen soxla ya fajuwut, yonent bi ne maa ngi leen di woo ci jenn Yàlla joo xam ne su ngeen ko gëmee mu defar seen àdduna, defar seen àllaaxira. Kenn la, duwut ñaar. Dana wax tamit ne Yàlla moomu di kenn, lim nekk di kenn tax mu bind juróom-ñaari asamaan yi ak suuf yi. Moo tax mu mën a bind li nekk seen diggante, bind penku bi ak sowu bi. Waaye tamit lim nekk di kenn tax biddiw yi tiim ñu di taaral asamaan, di ñu leeral, Yàlla bind ko. Su ko defee biddiw làmboo ñetti ngëneel. Booy dox ba réer, jàng xam-xamu ilmu nujuum, da nga ci mën a gindeeku. Boo réeree fi xibla bi war a féetee, da nga ci mën a gindeeku. Waaye tamit biddiw njariñam ci dana la leeralal. Ñetteel bi tamit danañ ci jël ay jum di ci dàq saytaane yi bëgg a yéeg ci kaw di sàcc ak déglu. Su ko defee kon ñetti njariñ yooyu yëpp biddiw làmboo, moo tax tamit dana ko ci tudd. Moo tax mu ne bisimillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaakoon bépp mbindéef ci àdduna, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Wasaafaati, man Yàlla maa ngi gën ci malaaka ya di way sàppe, safan ak sàppe. Fa zaajiraati, ak malaaka ya di way jàjji niir ya, sajiran ak jàjji. Waaye fa zaajiraati, ak malaaka ya di way jàjji moykatu Yàlla ya, zajiran ak jàjji. Fa taaliyaati, maa ngi gën ci mbooleem ñuy jàng Alquran moo xam jinne lañ, malaaka lañ, nit lañ, maa ngi gëñ ci taaliyaat yooya zikran ak jàng. Lu may gëñ, inna ilahakum, naka seen yàlla ji yéen waa Makka, la waahidun, kenn la, duhut ñaar. Kooka rabbu samawaati, mooy borom juróom-ñaari asamaan yi, moo ko bind, wal ardi, ak borom juróom-ñaari suuf yi, wa ma baynahuma, ak lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf, lépp moo ko moom, moo ko bind. Ay mbindeefam lañ, ay moomeelam lañ, ay jaamam lañ. Rabbul mashaariqi, borom boobu tamit, wa rabbul mashaariqi mooy borom fenkuwaay yi. Bu ne borom fenkuwaay yi nag, dafa gendeeku fenkuwaay yi 300 fan yeeg 60, muy 360 jours yi. Waaye tudd na mashriq, masaariq, waaye tudd maxaarit, iktifaaw la, doyloo na penku bi ci soxu bi. Ba mu tuddee ne mooy borom fenkuwaay yi rek, déggee nañ ci mooy borom tamit soxuwaay yi, maanaam moo ko moom. Inna lu may ba tey tamit maa ngi xam ne inna naka ñun yàlla mii zayat naa ñoo taaral sama asamaan si adduniya bu jege bii, mooy bii ñuy seen, bi zinatil kawaaki bi, ci taari biddiw. Ndax asamaan si boo tiimee rek biddiw yi tiim la, dafay rafet lool, ba mel ni yow mu taxal tabax sa étage wala sa terrasse, monté ay lamp yu rafet mu tiim la. Wa wattu nañ ñun yàlla ba tey xifzan ak wattu moom asamaan min kulli saytaanin, tukkee ko ci bépp saytaane, maaridin bay aji féttéerlu bëgg a sàcc déglu. Kon gis nga ay yàlla gëñ na ci ñett. Bi ci njëkk, gëñ na ci malaaka yi doon sàppe. Malaaka yi ay catégorie lañ, am na ci yoo xam ne dañuy sàbbaal yàlla rek, ñii di sàppe ci kaw air bi, ñii yàlla di leen yónni ñuy dox ay mission. Lu ci mun di xam tudd na sàppe. Kon ndeke sàppe, ñay sàppe bu ca yàlla gëñee rek, gëñ na ca lañ def tamit muy sàppe. Kon sàppe ndeke lu foor la. Su ko defee kon ñu déggee ca ñay sàppe ca julli ga, nañ fonk sàppe. Yonent bi daana toog ba ci kanam mu wax saxaaba yi ne leen: waaw, lu tax yéen du ngeen di sàppe ni malaaka yi di sàppe? Saxaaba yi laaj ko ne ko: nu malaaka yi di sàppee? Mu ne malaaka yi bu ñuy sàppee duñ bàyyi benn furjatu, benn yër-yër, ab digg duñ ko bàyyi ci seen diggante, mbagg ak mbagg rek. Ñaareel bi, seen sàppe day jub, du am dara lu dëng. Ñetteel bi, seen sàppe duñu tàmbali benn sàppe lu dul première bi moo fees, waaye ngay ñëw di sosaat te fekk bu njëkk bi feesut. Mu ne malaaka yi duñ def loola. Mu ne tamit malaaka yi seen sàppe yegg na ci kii dana taxaw am ku sàppe nekk ci ndeyjooram, kii nekk ci càmmooyam. Bi ko yàlla bindee ba léegi mosta gestu ba xam ki ko féetee ndeyjoor ni mel, xamul ki ko féetee càmmooy ni mel. Yow nag nga bëgg a sàppe, nu ne nga gestu, fu ne nga xool, loolu tamit baaxut. Kon sàppe gëñu gën a jege mooy julli. Sàppe ci julli, yàlla bëgg na ci ñett, bañ na ci ñett. Bëgg na ci sàppe na jub. Yonent bi daana wax sallallahu alayhi wa sallam ne ragal naa rek ngeen dëngal seen sàppe yi, saytaane jaaree fi féewale seen xol yi. Kon ndeke sàppe yu dëng yi moo ñu yóbboo tey jàkka yu bari dëngoo nañ, juboo jubooxatuñ. Sàppe yaa jubul moo tax mënuñoo juboo. Te léeg-léeg nit rëy rëy goo xam ne bu sàppe sa dëngee ci moom, nga ne ko defarul sax, mu gis boppam. Li ma def ci jàkka ji, nu ma neex laay taxawee, fu ma neex laay taxaw. Su ko defee ñu ci bëri di wut wut lu baat ca jàkka ja te xamuñu dara ci sharia. Ba ñuy tal di liggéey ci seen wàllu liggéey, taluñu woon jàkka ya. Ba ñu demee ba retraité, gouvernement soxlaatul leen, mënatuñ dara, ñi commencé dem ca jàkka ya di fa wuti, di fa wut baat, di fa wuti sañ-sañ. Ba tax na lu ci bëri ci coowu jàkka yi ci ñooñ lay bàyyeekoo. Su ko defee kon tamit sàppee yàlla bëgg na ci jub. Ñaareel bi, bëgg na ci mbagg yi tolloo, benn mbagg ba na juwaloo ak moromam yépp, ñi sësoo, benn diggante mum ca ne. Daana wax moom yonentu bi ne wax ne sallallahu alayhi wa sallam, su ngeen bàyyee benn espace ci seen diggante sàppe yi rek, seytaane dugal dugg fa. Moom fii sa fii place am ci sàppe yi mooy diggante bu kenn newut. Moo tax kon mbagg yi dañoo war a korosante ba dara du fa xaj. Loo fa xajal rek seytaane ñëw dugg fa. Moo tax sax nga gis sàppe boo xam ne feesul, nga waaxu jëm pour feccali ko. Mbooleem dox yi ñuy dox di jëm ci wàllu yàlla, dox boobu moo ci ëpp yool. Doxab maanaam feccali sàppe moo ëpp yool doxu jëm ca jàkka ja, moo ëpp yool doxu jëm ca xare ba. Kon doxu feccali sàppe moo ëpp yool ci yëpp. Waaye sartal nañ ca nag sàppe, su fekkee da ngay dem di feccali ji te xas nga kàbbaar ba dugg ci julli gi, bu mu paasee sa jéego yi ñetti juróomi sàppe. Juróomi sàppe yi bi nga bàyyee ko bi nga jëm ci la bokk. Boo doxee lu ëpp loolu, jëf ju bari lay tekki, jëf ju bari day yàq julli. Su ko defee kon loolu ñaar la ca. Ñetteel bi, bëgg nañ bu kenn sos sàppe te fekk bu njëkk bi feesut. Bu njëkk bi feesee ci la ñuy door a sos sàppe deuxième. Bu ñuy sos nag, Fi tolloog ilimaan la ñuy sos. Diine ndeyjoor lañ xëcc mu jëm ndeyjoor, su paree ñu door a xëcc mu jëm càmmooy. Yow mi bëgg a julli, su fekkee yaa kenn rek la, na nga taxawee ci ndeyjooram. Jaabir ibnu Abdullahi mu ne mos naa fekk yonent bi taxaw di julli, ma ñëw féetee ko càmmooy, mu xëccal ma boppam andi ma ba ci ndeyjooram. Ñaari Jaabir yi ñëw tamit fekk yonent bi julli, ñoom ñaar nga ñëw toog féetee ko ndeyjoor, yonent bi xëcc leen arrière leen ñi dem ca gannaaw. Kon bu ñuy ñett rek na imaam dem ca kanam, ñaar ña nekk ca gannaaw. Su leen jigéen raxee, na jigéen ga nekk ca seen gannaaw ñoom ñaar ñooña. Ndax kat gën ci sàppee góor mooy ca kanam, waaye gën ci sàppee jigéen mooy ca gannaaw. Xayru sufuufi rijaali awaluha wa sharruha axiruha, waaye nag xayru sufuufi nisaayi axiruha. Moo tax ca gannaaw la ñuy war a taxaw. Kon yooyu bëgg nañ ko ci sàppe. Sàppe nag boo ko jàngee mu mokk ci julli gi, jàng rek la ci julli. Soo fi bàyyee koo dem ci fépp fu laaj ran, li nga mokkaloon, li nga doon jàng ci jàkka ji mu mokk, jàng ko foofa, tari ko foofa. Yaa ngi fekk ñuy fay courant, nga fekk rang bi rangal rek, ka mujj nga taxaw ca gannaawam te jubal ko. Ñi ngi fay ndox, defal noona. Yaa ngi ci banque bi, defal noona. Yaa ngi ci aéroport bi, defal noona. Yaa ngi ci garage bi di xaar oto yooyu, defal noona. Waaye ku sa sàppe mokkut ca julli ga, ca jàkka ja rek, soo ko taree ci mbedd mi rek mu feeñ. Te loolu bëri na lu bëree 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 bëri. Kon Yàlla bëgg na sàppe, moo tax tudd na ko ci Alquran ne inna Allaha yuhibbu lazina yuqaatiluuna fi sabilihi safan. Safan gi nag da koo nakiraal. Su boobaa kon dugal na ñay sàppee wër di tudd Yàlla, dugal na ñay sàppee di xare, dugal na ñay sàppee di julli, dugal na ñay sàppe ci lépp loo xam ne ran la laaj rek, te boo daggee ran ba rek yàq mbir ma, maanaam loolu dugg na ca. Waaye gannaaw si gi tamit gëñ na ci malaaka yi nga xam ne ñooy jàjji niir yi. Fu Yàlla wax nañ fa taw, niir nar a jëm foo xam ne taw warut faa dem, ñoo koy jàjji. Baat yooya sax am na ñu wax ne mooy dënn yi, yuuxu wante yooyu ñuy yuuxu, wane ne gauche la wala droite la wala fii la, loolu mooy indi dënn ci waxi ñenn ñi. Waaye tamit léeg-léeg bu Yàlla nammee ci yow yiw, dana la boole malaaka mu la jàjji. Ngay def lu bon rek, am lu ñëw yenkiwal sa xol bi. Lu tax ngay def lii? Am lu la yedd te kenn dóorul la. Nga tëdd ak sa njegenaay wéet, am loo yëg, nga xëy rek tuub génn ca loola, fekk Yàlla moo namu ci yow texe ba boole la ak malaaka mu lay jàjji. Loolu nag bu la jàjjee jàjji sa conscience, jàjji jàjji la jëriñut, malaaka jàjji jëriñut, sa conscience bi moom day mujj xaru. Ndax moom bu la jàjjee defu nga toppoo ko, mu jàjjaaj la toppoo ko ba mu ñetti yoon rek xaru na. Su xasee xaru nag dootoo amati gàcca, da nga def lu mat gàcca waaye dootoo yëgati gàcca. Moo tax jamono gi ñu bari seen conscience xaru na. Dañuy xëy def lu mat gàcca, nga ne kii xanaa day tuxu, wala nga ne xanaa kii day xaru donte xaru daganut, wala nga ne xanaa kii kenn dootu ko gisati. Mu xëy teel a yeewu xul la ay bëtam ne fii Ndakaaru la, lu ma waay xamal xamal naa la ko. Loolu moo fi bëri léegi, nit ñi amatuñ gàcca. Su ko defee tamit gëñ na ci jàngkat yi, jàng alquran ña koy jàng gëñ na ci ñoom. Kon jàng alquran lu am doole la. Ba tax na jàngkat ya ca daara yu njëkk ya, ñi nekk ca internat ya, ñi nekk ca seen néeg ya, ñi nekk ca bureau ya, jàng alquran, Yàlla mi nga xam ne moom rek moo xeeyoo di gëñ ci lim bind, waaye kim bind moom ci moom rek lay gëñ, gëñ na ci ñooñu. Nga xam ne kon jàng alquran foor na. Yonent bi daana wax ne Yàlla léeg-léeg mu mere mbindeef yi ba bëgg a wàccee mbugal, waaye bu déggee ñu jàng téeréem bi ci suuf rek mu yéegalaat ko. Kon jàng alquran foor na. Yonent bi nee na ñetti kàddu Yàlla dana koy puukareew ak malaaka yi: kàddu ñay labaykahu ca Màkka, kàddu ñay noddu ca jàkka ya ak jumaa ya, ak kàddu ñay jàng alquran. Yii kàddu fu mu yëkkati ko rek Yàlla puukareew ak malaaka yi ca ñooña. Kon nañ bokk ci ñi may ndam Yàlla ca puukareewam ga, di jàng alquran lu bëri, di labaykahu lu bëri, tey noddu tudd allahu akbar ak yeneen yi ca tegu lu bëree bëri. Soo ko defee rek Yàlla mën na laa dimbale. Yàlla nag li muy gën yëpp mooy Yàlla kenn la, du ñaar du ñett. Li muy kenn tax li mu def yëpp mu man ko, mooy moom juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi. Waaye tamit mu ne wa rabbul mashariqi. Léeg-léeg nga jàng ci alquran rabbul mashriqayni, da nga jàng wa rabbul maghribayni, da nga jàng rabbul mashriqi rek mu mufratal ko, da nga jàng tamit rabbul mashariqi. Waaye terewut nag defu tanaqut. Bu fekkee dafa ne rabbul mashariqi, da caa nammu fenk bis bu ne ak fenkuwaayu boppam. Kon bisu tay bi fenkuwaayam Yàlla gëñ na ci, bu suba bi, bu gannaaw suba bi, ba at mi jeex. Soo ko boolee muy 360 jours, mbooleem fenkuwaay yooyu yëpp gëñ na ci, mu def iktifaawu. Waaye bi mu gëñee ca fenkuwaay tudd ko, tu waxut soxuwaay ba, gëñ na tamit ke soxuwaay ba. Naka noonu nag bu ne mashriqayni def ko tasniyaay lisim, mi ngi ci namm rek fenkuwaayu jamonoy tàngoor ak jamonoy sedd.
Bu ne mashriq nag ma ngi ca namu place bay jant ba di fenkee, fenkuwaayu place ba. Su ko defee kon nag loolu mooy ñetti wax yooyu ci ñetti aayaat yu wuutee yooya, te benn bu ci nekk fekk ma ngi ca namu loola. Kon wasaafaati, man Yàlla maa ngi gëñ ci malaaka ya di way sàppe safan ak sàppe. Fa zaajiraati, maa ngi gëñ ci malaaka ya di way jàjji niir ya sajiran ak jàjji ak moykatu Yàlla ya. Fa taaliyaati, maa ngi gëñ ci ñay jàng alquran zikran ak jàng. Lu may gëñ, inna ilahakum, naka seen Yàlla ji, la waahidun, kenn la. Rabbu samawaati, mooy borom juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak juróom-ñaari suuf, wa ma baynahuma, ak lépp lu nekk ci seen diggante, ay mbindeefam lañ, ay moomeelam lañ, ay jaamam lañ. Wa rabbul mashaariqi, mooy borom fenkuwaay yi ak borom soxuwaay yi. Innaa, naka ñun Yàlla, zayadnaa, taaral nañ asamaan duniyaa bu jege bii, bi zinatil kawaaki bi, ci taari biddiw yi. Wattu nañ ko xifzan ak wattu, min kulli saytaanin, ci bépp saytaane, maaridin, bay aji féttirlu. Lum namu ca loola, saytaane yi dañ daan def bu kenn taxawee, keneen taxaw ca boppam ba, keneen taxaw ca bopp kooka, ñi jokkalante ba ca ñetteelu asamaan. Bi Yàlla yéegee yonentu Yàlla Iisaa nag, mënatuñoo yéegati, mënatuñoo yeggati ci ñeenteelu asamaan ba koy jéggi. Yonentu bi juddu rek la def, dara xewagut, ñi tere leen ba mënatuñoo yéeg, ba mënatuñoo yegg ci première asamaan. Yonentu bi dem am 40 at yu manqué 6 weer ak yonentoom nga jege, ñi gën a renforcer nag maanaam armée ba nga xam ne tamit waxuma la laal ko, waaye jege sax mënatuñ ko. Su ko defee moom nga dégg ñi daan wax ne inna kunna naqudu minha maqaida li sab'i, waaye fa man yastami laana yajid lahu shihaban rasadan. Ñu ne ñun de daanañ dem ba ca kaw asamaan di ko laal, daan sàcc ay déglu, waaye léegi ku kon bëgg a def rek ay misil la lay malaaka yi di sànni, jëlee ko ci jum yi rek. Moom nag du may mukk, bu la dalee directement da ngay dee, bu la kosee benn mu yóbbu sa genn wàllu yaram nga paralysé ca loxo ba mbaa tànk ba, wala léeg-léeg mu dalee la noo xam ne da ngay mujj naax. Yu naax yooyu mooy kondorong yi jinne yu muus yi di sàmmaloo seen nag ya, ndax amatuñ xel. Su ko defee kon nag yooyu ñoo meññi ñooña. Su ko defee nag kon loolu mooy kon yéeg ci kaw asamaan. Moo tax nag bañ daan mën a dem ci ñett ca ñetteelu asamaan ak li ca aju, suñ déggee benn nar, buñ déggee benn xibaar ci malaaka yi, yokku ca juróom-ñeent indil ko seen buxaaba yi. Ba yonent bi nag juddoo rek, ñi tere leen ba mënuñoo yegg première. Léeg-léeg ñi am luñ ci këf rek lu tuuti te du leer bu baax, ñi wàccee ko ci ka ca tegu, kooku wàccee ko ca bañ yóbbu ko ci buxaaba yi. Booba nag buñ déggee, buñ amee benn, ñu yokku ca 90 nar ak juróom-ñeent, ñi tasaare ko. Moo tax buxaaba yu mujj ya wala buxaaba yu njëkk yi ñoo dàq nar buxaaba yu mujj ya. Moo tax yonent bi bañ kuy dem ci buxaaba mu lay wax naan dana mel nii, dana mel nee. Wax na la nga gëm rek. Su boobaa maanaam dem nga rek di wuti di seet pour sa mbir nu mel. Waa ji di lay seetal, jël ay petaaw ak laal fale, laal fale, lii la ak dana baax ak da nga tukki, da nga dem nangam. Jëmmi dem gi rek 40 fan loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Soo ko gëmee nag la mu wax, yonent bi neen li ma indi woon yow weddi nga ko. Jamono ji nag yaakaar naa li gën a bëri ci ji jamono mooy njabarkat yi ak bu xaabakat yi. Fu mu dafa mujj soppeeku promotion ci côté bu nekk. Ni nga tamit gëmee ko nu nekk ñi cay dem noona. Yow booy seetlu bañ ne la waaw tey ngay dee, loo ci man jërut seet kon. Te lay comme dee nga mënoo koo fanq, jëratul seet. Yenn seet wi yeeg dem ci ñoom ak yooyu yëpp, tabaarakallaahu, li ci ne yëpp sax yéen a ma ko gën a xam, kenn mënu koo wax. Waaye loolu lépp fekk na yonent bi jàngale na ko, alquran tamit wax na ko. Loolu lépp tamit ñi am ci xibaar ñii ñoo leen ko doon andil, te ñii amatuñ xibaar yu wér. Su boobaa kon jëratul di royati, dara mën nekkatu fa. Aaya ji tegu ci Yàlla nag dafay wax setti ca lam waxoon. Comme ñoom dañuy daw di sàcc di xerawlu, léegi-léeg ñi am luñ fëkk, waaye buñ fëkkee dara rek malaaka yi am luñ fëkk ci biddiw yi, ndax biddiw dafa mel ni séeboob safara, man ngaa tibb ca xale ya terewut séebu baa ngay takk. Moo tax tekkiwul na jëmmi biddiw yi moom la ñuy yëkkati di la ko dóor, kon biddiw dañuy wàññeeku. Waaye biddiw dafa am lu ca ne loo xam ne moom la ñuy jël rek sànni leen ko, waaye tekkiwul jëmmi biddiw bi. Moo tax yonent bi mos naa toog benn biddiw féq, mu dend ak ay gaay ne leen waaw yéen lu ngeen daan wax lii ci jaayee lii bu biddiw mosaana féq, ñu ne ko ku màgg a juddu rek wala ku màgg moo génn àdduna. Mu ne déedéet, Yàlla bu signé bu joxee benn décret ci malawul axlaa bañ signé ko, Lépp koy màggal. Biddiw yi tamit di manifesté wu niñ koy màggalee. Loolu rek la, waaye tekkiwut ne biddiw yi duñ féq ci dee ak kenn, duñ féq tamit ci juddoo kenn. Moo tax mu ne laa yasmauna, duñ mën a xerawlu, ilal mala i jëm ca mbooloo ma, ala ma gën a kawe. Bu ñu bëggee dem di xerawlu rek, wa yuqzafuuna, def na sànni leen, min kulli jaanibin, tukkee ko ci bépp gox ci goxi asamaan yi, ñi leen di dàq duxuran ak dàq. Wala hum, dal na seen kaw ci àllaaxira, azabun mbugal, waasibun bay aji dappetu. Mu ne nag mënuñoo xerewlu sàcc, moo tax mu sett ca ne illaa man xatifa, lu dul koo xam ne fëkk na alxatfata ak fëkk. Waaye bu koy fëkk timi rek, fa atba'uhu, toppal na ko shihabun jum, saaqibun bay aji leer naññi, boo xam ne bu ñëwee da koy maasale mu dee, ni weñ dugg, maanaam kawar di duggee ci safara, wala léeg-léeg mu yóbbu genn wàll wet ga mu paralysé, wala léeg-léeg mu yóbbu xel ma, waaye du mooy mukk nag. Waaw, ñu ne lu tax ñoom misil yi leen di malaaka yi sànni du mooy, te ñoom ñuy dem rek? Ñu ne yaakaar rek, yaakaar ne buñ demee danañ ci mucc. Ñaataay dugg ci géej gi dee, te terewut ba tey ñu ngi voyage dugg ci géej gi, yaakaar ne danañ mucc rek. Ñaataay dugg ci avion yi dee, terewut maanaam ña ngay voyage ci avion yi rek. Su ko defee kon mel ni waaja taxi ba rayoon mbokk ma, ñu wax ko ko fële, mu commencé di moolu su boohum taximan yeeg lu ne mu wax, commencé nag arrêté taxi nag kaay yóbbu ma fa. Kon xam nga loolu mu pexe pexe amatul ca fo. Loolu la mel. Doomu aadama lépp lu mu yaakaar rek, yaakaar ja moo koy nëbbu dansé ya nekk ca lam yaakaar. Waaye tamit doomu aadama lépp lu mu yaakaar ba xas dugg ca, boole ko sopp ko, cofeel ga mooy nëbbu coono ba. Loo xas sopp, loo ca liggéey dootoo ko yëgati. Waaye loo xas yaakaarati, lu cay mën di nekk tamit dootoo ko gisati. Da ngay dem rek ba yegg ca loola, waaye sa yoon nekku ca. Kon tamit ñoom yaakaar ne buñ demee danañ raw rek moo tax ñiy dem, waaye terewul ku dem tamit doo raw, day am loolu. Ñii ne waaw, lu tax ñoom ñi bind leen ci safara, di leen di mbugalee ci safara? Safara kay mënta lakk moromam. Ñu ne ah kay, mbir mu ne ñaar mën nañoo bokk matière, waaye buñ dalantee rek la ëpp doole mooy mbugal la ca des. Ñoom safara lañ leen bind ci cosaan, comme ñun niñ bindee ci suuf, waaye nag suuf si cosaanam li moo ñu ëpp doole ñun, moo tax muy lekk suñ jëmm yi. Waaye bu nee ne suuf li rek kay, suuf du lekk moromam. Naka noonu su fekkoon tamit safara soosa la, safara du lakk moromam, waaye safara siñ leen bindee mooy muy cosaan la, moo leen ëpp doole, moo tax mu mën leen a lakk. Mi ngi mel ni ñaari weñ tey, boo leen jëloon, jël weñ bu ndaw, jël weñ bu mag a mag, weñ bu mag bi mën naa dagg weñ bu ndaw bi, te pourtant ñoom ñaar ñëpp weñ lañ, da ko ëpp doole moo tax. Kon ñoom tamit ñoom ñaar ñëpp safara lañ, waaye bee dafa ëpp doole moromam, moo tax maanaam mu koy lakk. Moo tax mu ne laa yasmauna, duñ mën a xerawlu, ilal mala'i. Lim jalgatee ilaa moo tax nga firee ko xerewlu. Al a'la ba gën a kawe, ñun ñooy malaul asfal, ñoom ñuy malaul a'la. Wa yuqzafuuna, def na sànni leen, min kulli janibin, tukkee ko ci bépp goxi asamaan, ñi dàq leen duxuran ak dàq. Wala hum, dal na seen kaw àllaaxira, azabun mbugal, waasibun bay aji dappetu. Illa man xatifa, lu dul koo xam ne fëkk na alxatfata ak fëkk, fa atba'ahu, tofal ko ca saasa, shihabun jum, saaqibun bay aji bënn ko, saaqibun bay aji lakk ko, saaqibun bay aji leer naññi. Yooyu yëpp loolu lañ leen di def. Su ko defee aaya ji tegu ci ba ñuy weddi dekki. Yàlla nag laaj leen, laaju yedd leen rek, ne leen dama leen di laaj, yéen ñiy wax ne bu ngeen dee mënu ma leen a dekkil, yéen xéeféer yi, ma bind leen ak bind asamaan ak bind suuf ak bind malaaka yi, lu ci gën a yomb? Lu nit gàtt-gàtt xel xam ne bind nit a gën a yomb bind malaaka ak bind asamaan ak suuf. Mu ne kon nag ki mën a bind malaaka yi, mën a bind suuf si, mën a bind tabaarakallaahu asamaan si, yéen ñii di ay mbindeef yu tuutee tuuti, bu ngeen deexee mën na leen a dekkil. Te wax na bind ak asamaan, rabbu samawaati wal ardi wa ma baynahuma wa rabbul mashariqi. Tudd na malaaka yim gëñ tamit ne moo leen bind ci wasaafaati safan. Moo tax kon aaya ji loolu lay tofal. Alquran dafa nekk ci dayob toftale. Moo tax mu ne fastaftihum, nang leen fite, ahum, ndax ñoom xéeféeri Màkka yi, ashaddu, ñoo gën a tar, xalxan ci bind, am wala bàyyil man ña nga xam ne xalax naa bind nañ leen di ay malaaka, wala bind nañ leen ci asamaan seeg suuf si, wàccee na leen wàcc waaye lu am xel. Innaa naka ñun Yàlla, xalax naahum, bind nañ leen ñoom doomu aadama yi. Waaye lim ci namu bindal bind naa seen cosaan la di aadama, min tiinin, mu bàyyi ko ci ban, laasibin bay aji taq ci loxo, boo ko laalee rek mu taq la. Bal li fi nekk, ajibta, yow xéemu nga, yow yonantu bi. Lu tax nga xéemu ni alquran fooree, nim mën a xëccee nit yóbbu ko ci gëm Yàlla te ñuy weddi loolu moom nga xéemu? Waaye fekk tamit wa ñoom yasxaruuna, ñu ngi lay sànji di xéemu tamit ci noo def ba gëm lii.
Yow yaa ngi xéemu lu tax gëmuñu, ñoom ñi ngi xéemu lu tax nga gëm. Wa iza zukiroo, ndeem waareef na leen ci alquran, laa yaskuruna, ñoom duñ waaru. Wa iza raaw, bu ñu gisee ayatan kaawteef bu mën a doon, ni ki xaru weer waag la ca aju, yastasxiruuna, dañuy sànji di ko ree di yëjji. Wa qaaloo, ñu ne in haada, déet lile, illa sihru, lu muy njabar, mu biinun ngay aji biir, njabar rek la, gëmuñ ci dara. Xam nga nit ñi seen xol dafa dëgër. Yonentu bi bañ wàccee ci moom alquran, aaya ji njëkk a wàcc rek xolam dafa sedd ne hee tey ñëpp gëm alquran ndax ñi dem aljana. Ba mu ko jàngee nag ñi gëm gën a néew ñi weddi, moom mu mujj xéemu. Waaye tamit la muy xéemu lépp ña weddi moom ña ngay xéemu lu tax mu gëm lii. Kon yaa ngi leen di xéem, ñoom ñi ngi lay xéem, loolu day am. Léeg-léeg mu am koo xam ne yaa ngi koy xéem fekk moom tamit mi ngi la xéem. Yàlla nag ne ñoom bu ñu wàccee ci ñoom alquran ay aaya waar leen ca duñ ko gëm. Kaawteef bu mën a ñëw ci miracle boo xam ne laaj nañ ko ni ki xarug weer waag la ca aju, ñu ne lii njabar la. Su ko defee wan ko gannaaw, ku yàlla kaste xolam kenn mënu koo waar. Ñi continuer wax lu ñuy wax moom lay wax si nii. Ba tey ñi continuer di wax di weddi dekki naan a iza mit naa, ndax ñun bu ñu deexee, wa kunnaa ñu mujj turaaban di suuf, wa izaaman di ay yax yu funax, a innaa ndax ñun la mabuusuna ñu ñuy dekki lañ? Ah wala dañuy laaj wa abaawu naa suñ bàyyu al awalu nañu njëkk ña deexoon bu yàgg, mubtada la mu xabar mu xasaf xabar ja, ndax suñ bàyyu njëkk yooya ndax ñoom danañ leen dekkil? Qul, waxal yow Muhammad ne leen naam, waaw waaw, yéen ak seen bàyyu njëkk yépp da ngeen dekki. Wa antum yéen ñii daaxiruuna way dekki ngeen, te bu ngeen dekkee tamit way xeebu ngeen, da ngeen ni dekki ba pare ànd ak xeebu. Daaxir mooy koo xam ne dafa xeebu torox, moo tax mu ne wa antum yéen daaxiruuna way xeebu ngeen. Fa innama hiya daal naka moom sagiratun ak jàjji la, waahidatun ngay genn. Yàlla day hebal malaaka mi rek mu wal bufta bi rek ñëpp dekki. Fa iza ci mbetteel hum ñoom ña doon weddi dekki, dekki nañ, yang su noonu di xool nuñ leen war a def, kenn ku ne buqi say bët, ñun fuñ jëm. Wa qaaloo ña ngay wax ne yaa yëgal ne way la naaxoo nañ suñ toskare. Fa la wax jaxem. Malaaka yi di wax ak ñoom ne leen haada lii de yawmu diine mooy bisab fay bi ngeen doon weddi. Haada lii yawmul fasli mooy bisab teqale mbindeef yi, ñi dem aljaana ñi dem safara. Alladi mooy bis ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukazibuna di narloo bihi ci moom. Yàlla wax malaaka yi ne leen uxshuroo pang leen lazina ña nga xam ne zalamoo tooñ nañ seen bopp ba indil ma bokk bay bokkaale, wa azwaajuhum ak seen niroo xaale ya, wa maa kaanu ak lépp luñ nekkoon yaabudun di ko jaamu min doon laay walis yàlla. Fahduhum na ngeen leen màng ñoom ñëpp ila siraatil jahimi limee leen ca yoonu safara wa. Waaye bala ñoo hegg safara nag, waqifuhum na ngeen leen taxawloo ca siraat. Innahum naka ñoom mas'uluuna ñu ñuy laaj lañ. Comme dañ laa joxoon responsabilité, dañ la laaj loo ca def. Yàlla di leen laaj nag ak malaaka yi di leen yëjji, di leen ñaawal ne maa lakum an lan moo leen ñeexal laata naasaroona ba du ngeen dimbalante comme na ngeen ko doon defee fee ca àdduna. Lu tax du ngeen dimbalante? Yàlla ne balli fi nekk hum ñoom kay al yawma tey mustaslimuuna way xommatu lañ, ñëpp ne mekk kenn du yëngatu. Kon nga doon weddi dekki, buñ demee bay laaj naañ suñ yax yi bu funaxee, suñ yàpp wi seey, suñ bàyyu njëkk ya dee ba gisatuñ leen, ndax danañ dekki? Yàlla ne waaw, da ngeen dekki ànd ak xeebu lool, torox. Su ko defee tamit dekki ga lu yomb la, damay yebal ji Israfil rek mu wal bufta ba rek, yéen ñëpp ngeen génn ci seen bàmmeel yi. Kenn ku nekk buqi ay bëtam jàq ne fu ma jëm. Su xéeféer yi naan woon nañ suñ toskare, malaaka yi ne leen bisab dekk bi ngeen daan weddi te bisab fay baa ngi nii. Yàlla ne pang leen leen ñoom ñëpp nag, ngeen dugal leen safara. Waaye bala ñoo hegg safara, taxaw leen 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 taxawloo leen ca siraat, responsabilité yañ leen joxoon ñi wax luñ ca def. Kon aaya ji day tekki ne képp ku yàlla joxoon responsabilité nga cay tiitaru, foog naan da sama pal geeg sama ndomba tànk geeg sama daraja ji, mbooloo mi ma topp ak nangam ak nangam di ko tiitaroo. Yàlla nee na bu yowmal qiyaamee bala ngaa jéggi siraat leeralal ma ko. Kenn ku ne kala topp da nga wax foo ko dugaloon ak fu mu la dugal. Su ko defee tamit fu fal guñ la mën a fal, moo xam ab ministère la nga nekk ministre ba, bala ngaa jéggi siraat da nga laaj, dañ la laaj kayit yi nga signé ak ña nga embauché ak la nga ca def ak lépp. Waaye tamit moo xam njiitu réew la ak réew mu mën a jiite, balaa jéggi siraat dañ ko laaj population ba la leen waroon ci moom ak la ko war ci moom waroon koo taxawee. Ki nekk chef de bureau noona, ki nekk ilimaani jàkka noona, ki nekk chef de quartier noona, ki nga xam ne tamit dafa yore benn mairie ci nekk maire, Balaa jéggi yooyu yëpp, responsabilité yëpp da ngeen ko leeral ca kanam Yàlla. Waqifuhum innahum mas'ulun. Moo tax léeg-léeg nga yaakaar ne yaa ngay dem ba ne aljaana ba ne yaa ngay dem rek, Yàlla ne taxaw leen leen ñële ñeen seen nañ taxaw, ñen nañ leen dëpp, ñi taxaw ñi réglé. Su ko defee laaj leen lu nekk. Léeg-léeg yow mën ngaa dem ba ne sama mbir de buñ ko seetee baax na, waaye ña topp sa gannaaw nag te lañ doon def yaa ngi koy gis ci lu bon, ñi lay mbubboo di mooy Yàlla, di la doole xoloo di mooy Yàlla, di la bàkkuxoo di mooy Yàlla, doo ca wax doo ca miim. Bu yomal xiyaamee da nga leeral loola. Lu jar a bàyyi xel la. Te léegi suñ jamono ji ku la dàq mën a mooy Yàlla moo la gën a mbubboo nit, mu jàpp ne ma ngi ca ànd ak moom. Nañ leen miimal, lu jar a bàyyi xel la. Li ko mooy yàqute gi fu muy xem kenn xamul fu mu jëm. Su ko defee tamit kon loolu lépp da nga ko leeral. Yonent bi ne même ku kenn toppoon, koo xam ne kenn nit la topp, bala ngaa jéggi siraat da nga wax nit kooka foo ko dugaloon ak fu mu duggoon. Demeet ba ñëpp jeex tàkk. Moo tax wax na ci beneen hadis ne lan tazula qadama abdin yawmal qiyaama hatta yusala an arba'i xisaalin. Doomu aadama balaa ndëggoom laa jéggi siraat dañ ko laaj ñeenti mbir. Danañ ko laaj dundam gi ci lan la ko sànk. Sa dund gi responsabilité la, loo ci def. Boo ki defee musiba da nga ko réccu. Sa waxambaane gi Yàlla jox la kartan, lu sa bët bi tege nga yaakaar ne attan nga ko, loo gis tamit ñeme nga ko, Yàlla jox la fit, jox la njàmbaar, jox la taar, jox la doole, mu laaj loola loo ko ci loo ko def. Dana la laaj sa xam-xam bi loo ca def, dana la laaj sa jëf ji, sa dund bi ci maanaam ci loo ko sànk ca wàllu woowa. Demeet ba lépp jeex rek, ñeent daal kenn ku ne bala ngaa jéggi siraat dañ la ko laaj. Su ko defee kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee nag mu ne Yàlla nag li leen yëjji ne waaw du ngeen dimbalante, te du yéen adduna bi ku nekkoon ci kaso am ku mën a dem dimbale ji ko, ku nekk ci giraawaale am ñu la mën a dimbale. Maa lakum laa tanaasaruuna, ñëpp ne mekk kenn du mën a dimbale kenn. Foofa ndimbalante xamu fa, waajur ak doom ak koo yaakaar ak lépp kenn mënu faa dimbale kenn, Yàlla rek moo yore mbir ma. Su ko defee nag aaye ji tegu ci day gën a sof lim waxoon, da koy sof ci lim sosoon, mooy ñañ doon topp ak ña leen doon topp xuloo bañ war a xuloo ëllëg la yàllay nettali. Su boobaa nag comme mi ñu koy nettali, nañ ko jéem a xuloo fii bala ñoo hegg foofa ndax ñu mën a mucc. Waaye Yàlla nee na képp koo topp ci gannaawam tegul la ci yoonu siraatal mustaqima, bu ëllëgee da ngeen xuloo foofa. Kon nag bala ngeen a xuloo, xuloo leen fii rek, xuloo ba xem fa. Li ko mooy bu ngeen xasee ba xeg si foofa tamit xuloo du fa jariñ, yaa ki ngay xuloo yépp safara ngeen jëm. Na ngeen war a xuloo lay wax si nii. Moo tax mu ne wa aqbala jublu na baaduhum lenn ke ñoom ala baadin ci lenn, yatasaaluuna ña ngay xuloo. Xaaloo ña nga xam ne ñoo toppe xoon, ña maanaam ña nga xam ne ñoo toppe xoon, ña ngay wax ñañ toppoon ne leen innakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen taatuuna naa di ñu dikkal xani yamiini ci wàllu woo xam ne day nekk gëñ ba ñu hóolu ne li ngeen nekk dëgg la. Yéen ñu doon wax ne ñun ñoo ko yor, suñu yoon wii mooy moo ko yor, moo nekk dëgg. Ku ànd ak ñun yaa ngi ci dëgg, ku newut ci ñun newut ci tus. Bu la neexee tamit nga ne taatuuna naa daa ngeen ñu dikkal anil yamini ci wàllu ndeyjoor, ndax mooy yoon wàll wi gën a xam doole. Boo demee jëlaal firee na ko ñaar yépp, yéen a ñu doon gëñal ne li ngeen nekkay dëgg ba ñu hóolu ko fekk si leen ci. Su ko defee tamit xaaloo ñañ toppoon wax ne bal li fi nekk daal lam takoonoo nekku leen woon mu'miniina di way gëm. Li ngeen gëmutoon a tax ngeen neex a sànk, waaye nit ku gëm Yàlla mënoo koo xupp ba sànk ko, mënoo koo xëpp ba sànk ko. Yéen nag da ngeen a gëmutoon moo tax bañ leen xuppee ngeen sànku, bañ leen xëppee ngeen sànku. Yàlla bu ko defee nag mu ñoom tamit ñi continué wax ñañ toppoon ña ngay miim ne wa maa kaana nekkut lanaa di ñu ñeexal, lanaa di ñeexal ñu alaykum ci yéen fii min sultaanin ci benn kartan. Xamuñu woon benn kartan ca foofa, forcé wuñ leen woon lañ bëgg a wax, forcé wuñ leen woon pour ngeen topp ñu, xamuñu woon benn force bu ñu leen tegoon. Wa maa kaana nekkut lanaa di ñu ñeexal alaykum ci yéen min sultaanin ci benn kartan. Bal li fi nekk daal kuntum nekkoon ngeen xawman diw nit taaxiina ñoo xam ne dañoo sànku woon, da ngeen a sànku woon. Kon nag bu leen ñu yeddati, li wer te wóor daal fa xaq xëy na xalay naa ki ñun mu ñun ak yéen xawlu rabbinaa waxi suñ borom jam ne woon la am la ana jahannama, ñun ak yéen yëpp safara. Li wér te wóor daal mooy innaa naka ñun la zaa'iquuna way mos lañ mbugalam Yàlla mi ñun ak yéen. Fa axwaynaakum sànk nañ leen, yéen wax ngeen dëgg. Innaa naka ñun ku naa nekkoon nañ xaawina di way sànku. Ku topp ku sànku kay boo sànkoo yaa sànk sa bopp. Comme dañoo sànku woon ngeen topp ñu ci lay jeex na fi, ñun ñëpp safara jeex na. Yàlla ne wax ngeen dëgg, yéen ñëpp safara. Fa innahum naka ñoom yawma idin bisab keroog ñañ toppoon ak ña leen toppoon te yóbbuwuñ leen ci yoon, mustarikuna way bokkaale leen ñoom ñëpp fil azaabi ca mbugalam Yàlla ma.
Innaa naka ñun Yàlla, kazalika naka nit ñi def gaa yi, nafalu la ñuy def bil mujrimina ci kàccoor yi de. Wax ja jeex na, xuloo bi leer na. Ko defee kon nag toppe gi jar naa set, jar naa setti, jar naa tamit seetlu. Kuy toppe tamit war ngaa xool la ngay topp. Sharha bi Ibnu Bayaan mu ne, Ruhul Bayaan mu ne, koo ànd ak ci wàllu Yàlla war ngaa seet weer rek, boo ca heggee weer rek war ngaa natt sa bopp, foo tolloon démb ak foo tollu tey. Soo gisee ak manka arrièreal nga dem seeti keneen wala nga seeti leneen. Soo gisee ak dolleeku ci gëm Yàlla bu baax a baax a baax, gën a la continuer, xam ne foofa dëgg-dëgg lam lay xooxee ma nga fa. Waaye fekkee ne yow ba ngay topp waa ji daanoo xewu fajar di julli, daanoo julli ji mbooloo, doo julli tusubaar, doo julli tàkkusaan, foo koo jàng alquran, Yàlla dimbal na la, ma ngi la cay xiirtal ba mënatul la ca, dëgg-dëgg kooka naxut la nag. Waaye su fekkee ne yow biñ koy topp daa nga julli julleetoo, yaa ngi doon xoor xooroo, joxe woo asaka ya ca aju, su boobaa kon nag seetal ka nga topp kan la. Su ko defee kon nag suñ mag ñu baax ñii, yoon yu ñu nëbbu, yoon yu ñu xàll, yoon yu leer nàññi la. Kër goo ca dem ka fonde kër ga, lu leer la wax, lu leer la jàngale, lu leer lu jëf la jëf. Du ñàkk nag ñu cay raax di ca dugal lu ca bokkut, waaye loolu lépp nag jar naa xool, jar naa segg. Waaye fekkee ne luñ tuddee mbir ma rek nga bokk ca, su boobaa da ngay bokk ca ña ñi nax rek, te loolu dafa bëri te lu jar a bàyyi xel la. Moo tax kon yowmal qiyaam la cay xew la Yàlla nettali nii, ñi bar ca ñi jar caa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xool ñi ngay topp, xool ñi lay topp, nga xiirtal leen ci yoonu Yàlla te jiitu leen ca, mooy moytandiku leen mooy Yàlla, te bu la ca kenn gis. Su ëllëgee buñ la ca fekkee nga xam ñaari payoor, sa payoor ak jub ga ak jubal ga. Te yonent bi nee na nga góorgóorlu ba jubal kenn nit rek moo gën àdduna ak lu ci biiram. Li an yahdiya laahu bika rajulan wahidan xayru min dunya wa ma fiha. Am na bu ne sax xayru min humri niami. Su boobaa kon nga xam ne kon jubal nit lu xama xam doole la, waaye tamit safaan ba tamit noonu la mel. Fexe ba réeral doomu aadama la ca nekk ci bàkkaar kenn xamul ni mu toll. Lu jara moytu la, dara jëru ko ci àdduna. Yàlla nag di wax ne li leen tax a sànku ne innahum naka gaa yi kaanoo nekkoon nañ ida qiila ndeem waxeef na lahum ñaal leen laa ilaa amul benn buur ilallaahu ndere Yàlla, buñ leen ca xooxee rek yastakbiruuna ñi rëylu ne duñ ko tudd. Wa yaquluuna ñi daan wax ne a innaa ndax ñun la taariku alihatina way baxi lañ suñ yàlla yi li shaa'irin ngir waykat majnuunin boo xamee dafa dof, waykat bu dof bi dana tax ñu bàyyi suñu yàlla yi. Bal li fi nekk jaa a dikk na bil xaq ci dëgg, wa sadaqa dëggal na mursaluuna ñu ñu yónni ñi. Bu ñu xeggee yowmal qiyaam nag la ñuy rëccu di wax lii ne ndeke Yàlla kan lam ñu doon wax lépp dëgg la, ñu ñu yónni woon ñi la ñu doon wax lépp dëgg la. Waaye buñ ko d'accord tamit xamatu njariñ, foofa amatu njariñ, réccu fekk maanaam jëf wees na. Kon boo ko xooyee ci Yàlla rek mu rëy ne duma ko tudd, sama yoon nekku ci. Ab waykat bi ma jàng bu ñu jàngoon démb ne yonentu bi shaa'ir la, alquran shi'ru la, mënta tax ñu bàyyi suñu yàlla yi. Kon su ko defee kon nag loolu lépp lay dàq. Wa tusqatu nuunaani fil idaafa, moo tax la taarikuuna la woon mu daaf alihatina, nga ne la taariku alihatina. Yàlla ne innakum naka yéen la zaiqul azabi, way mos ngeen mbugal mi alim may borom ak méttital. Wa maa tujzawna deefut fayef leen illa maa kuntum lu dul jëfi loo xam ne nekkoon ngeen taamaloon di ko jëf de. Mu sett ca da ngeen mos mbugal ma mu mel ni ñëpp, mu sett ca nag def istisnaa wu munqati' ne illa ibadallahi lu dul jaami Yàlla ya muxlasina ñuñ sellal ña, ñooñ duñ dugg safara de. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Ba mu ne la zaayiqul azaabi rek ñëpp dugg nañ, mu ne illa ibadallahi muxlasin, ñooñu bokkuñ ci. Su ko defee nag buñ duggee aljaana ëllëg, xeeti bànneex yu rëy ya ca nekk Yàlla xadul ñu ko, moom la ñuy wax si nii. Nga yëg ne loolu rek moo dara moo jara liggéeyal. Xeetu bànneex ya dana ca tudd ay fur wi, li ëpp ci lekk waa aljaana fur wi lay doon. Dana ca tudd nekk waay bu neex ba. Aljaana rafet, taaru, xet ga neex. Su ko defee xegg ci foo xam ne bët mosu koo gis, nopp mosu koo dégg, mosta toq ci xelam doomu aadama. Su ko defee ñu monteel ñu ay lal yu gudd a gudd, ñu suxandiku ca lal yaag njegenaay ya, ñu bokk jàkkaarloo. Aljaana amul toogaayu gannaaw. Toogaayu gannaaw ko xam yar du ko def ci kilifaam, sa kilifa toog nga toog ca gannaawam. Waaye mutaqaabiliina la wax, ñëpp dañuy jàkkaarloo. Kenn ku ne xool sa xaramam, sa xar-xaramam morom kontaan ca, mu xool sa xar-xaram kontaan, waaye xamul toogu gannaaw. Ñu toog noonu rek, ñu servi ñu ay kaasi sàngara. Waaye Yàlla nee na sàngara soosa dafa wuteeg seen sàngara si, wuteeg naag moom ci ñeent.
Sàngara soosa dafa weex tal, sàngara su weex amul àdduna, waaye sàngara àllaaxira dafa weex tal. Waaye sàngara si nekk fii nag weexut, waaye dafa weex. Bee nag moom dafa weex. Su ko defee tamit sàngara su aljana du màndil kenn. Bii nag moom boo ko naanee màndi kayang kayangi, saaga sa baay, saaga sa yaay, saaga ku la ëpp doole, te bu la dóoree nga dee. Nga jëlee ca yàqute. Ñetteel ba, sàngaray àdduna àllaaxira day defar xel, sa xel mi gën a ñor, gën a ñaw. Sàngaraaw àllaaxira, sàngaraam àdduna day yàq xel. Ñeenteel bi, sàngaraaw àdduna day gën a defar sa àllaaxira day gën a defar sa santé. Noo naanee rek sa lépp di gën a yokk. Fii nag noo gën a naanee, su ko defee tamit sa siddiit yi gën di bàyyeeku, sa xol bay gën di ñuul, jàngoro yu bëree bëri mu bàyyi ko ci yow. Su ko defee nga nekk ca loola, yaa ngi dund fekk dee nga bu yàgg. Soo bokkee ci famille bu baax, ñi la kenn dootu la nawlooti, duñ la may jabar, duñ la embauché nga liggéey, kenn du la yónni ci lu ko ñor, kenn du am xew bu baax ba yëgal la ko. Lii ku ca yegg yow dee nga fekk deegoo. Naankatu sàngara kenn du ko digal, kenn du ko xebal yépp, kenn du ko wax. Su ko defee nag ñun kon aljana lii mooy nekk ngan nga, yàlla nañ ca bokk. Ngan gii nag la ñuy ganalee. Waaye buñ duggee nag la yàlla njëkk a ganalee ci lu ñuy lekk mooy resu jën. Kuñ ko lekkee ba pare nag ñu door a indi fur wi nag. Su ko defee nag jonga maya tudd na ko, dana ko tudd ci aaya yii. Danaa koy wax sax ci góor yi seen si njabar yi ragal benn jabar. Ma ne benn jabar fii rek la xew, aljana amul benn jabar. Ki gën a néew jabar ci aljana dana am lu 100 000 jabar yu teg. Alquran ñenn ngi sax ñoo koy lim, mais alquran da koo nakiraan. Wala hum fiha azwajun mutahhara la wax. Ñenn ngi nekk di ko lim ne huuru ayni lii, maanaam jigéen ñi lii, waaye maanaam alquran moom da koo nakiraan rek. Moo tax kon nag fexe ba mu tàmmu wujj fii baax na, ndax boo heggee foofu mu gën a baax. Waaye sa jëkkër di la denc yow kenn rek, fii rek la xew, waaye heggul aljana. Su ko defee kon yooyu dana ko wax. Yàlla nag mi ngi ñuy melal taaru jigéen ñooña, mu ne dañoo mel ni nenu banjooli, nenu banjooli boo xam ne dañ koo bóof, xob ya muur ko, dunq ya muur ko, waaye poussière beeg ngelaw leeg tàngoor wi dara lakkut ko. Na muy rafetee, xam naa loolu ñi nga xam ne dañuy dem di wonni wala ñuy lukkat ñoo ci xam dara. Baat boobu nag baat bu xóot la, ñu dëkk Saalum ñoo xam lan mooy lukkat. Moo tax moom lay wax nii nga ne la muy yem ñuy jox. Moo tax mu ne walahum aji nekk la, wala ulaayka yooya gaay te mooy waa aljanna yi, lahum aji nekk la ñeexal leen risqun wërsëg, maalumun waree wuñ xam. Wërsëg wuñ xam wa nag mu badal ca. Badal ga mooy fawaakihu ay fur wi laa wax. Ay fur wi lañ leen di jox ci xeet yoo xam ne dafa niroo fur wi ci couleur te wuuteeg moom ci caf nga. Pom baag suñ pom yi ñooy niroo, mango jaag, banaana baag, pataas baag yi ci aju, waaye nag dañoo niroo ci couleur, wutee ci caf nga. Moo tax mu ne fawaakihun ay fur wi, wahum ñoom waa aljana mukramuuna ñu ñuy teral lañ fii jannaati naimi ci aljana ay xiwu ya, ala surur yi ñu nekk ci ay lal mutaqaabilin mbir mu ñuy way jàkkaarle. Kenn ku ne jàkkaarloo sa xar-xaramu morom, amul kenn du téetee sa morom gannaaw. Yu taafu def na wërale alayhim ci ñoom bi kësin ci kaasu sàngara min mainin mu bàyyi ko ci sew ndee sàngara di ca ballee, baydaa sàngara soo xam ne dafa weex tal, lazatin sàngara soo xam ne dafa neex, li shaaribina ñeel ña koy naan. Laa fiiha de di nekk ca sàngara soosa xawlun yàquteem xel, du yàq sa xel mi. Wala hum déet ñoom yunsafuuna di màndaleef leen anhaa ca sàngara sa, loo ko naan naan doo màndi. Lii rek la yàlla mu ne déedéet. Wa indahum aji nekk la fa ñoom ba tey xaasiraatu tarfi, jongama ya di way gaw ci bët, jongama ya di way gaw ci pet, iinun jongama ya di way rëy bët lool te rafet la ko. Jongama yale seen bët yay rëy rëy, seen jëkkër yi rek lañ xool, xooluñ sàmba boo yi ci mbedd mi. Ka annahum daanaka ñoom jongama yooyu seen taar ba daal dafa mel ni bay du nen la mëkk noonu ba di buñ nuggal. Nen bi nga xam ne ka ko boofa nga ko boof muy nenab baa wala nenab cokeer, dunq ya wër ko, maanaam xob yi wër ko, nga ñëw ba dal ci kawam na muy rafetee, nga xam ne xonqul cor waaye weexul tal. Kon nga xam ne kon foofa couleur bi dafay amee ñaari façon yooyu, dañuy xaw a mel ni ay métis lañ, noonu la ñuy mel. Moo tax mu wax loolu ka annahum baydun maknuun. Ñu mel noonu nag kon sàngara sële di la jural ñeent yële, sàngara sii di la jural ñeent yii, bul watee sàngara sii sa sàngara sële. Te ku naan sa sàngara sii ba dee tuuboo ko, doo naan sa sàngara sële. Te ku ca naanu doo dem aljana lay tekki. Jongama yii niñ mel ak jongama yële, Bul wattee kon jongama yële ci jongama yii. Fu nekk nga ne waa ji sama kii fa nekk, sama copine xaw ma lañ koy waxee. Nga am ko fële, nga am ko fële, moom tamit mu am ay copain am. Xemoo ci moom, moom tamit xemut ci yow. Su ko defee tamit tey yaa nga fële, moom tamit ëllëg ma nga fële. Loolu rek moo fa ne. Yàlla nag nee na ñoo ne xaasiraatu tarfi lañ. Seen bët yi ci seen jëkkër yi rek lañ ko xool, xooluñ kenn. Te léegi-léeg nga gis koo xam ne am na jëkkër te yemut ke sax, ma ngay seeti ñeneen ñum cay ñi muy lonkanteeg. Nga gis tamit ñeneen ñoo xam ne tabaarakallaahu seen jëkkër yi tukki nañ, wax nañ ne ña ngay muñ, waaye la ca biir tamit Yàlla rek ko xam. Waaye ñii nag la soxna yooyu bari bari, seen jëkkër ya dong tabaarakallaahu ci la ñu xemale seen bët. Seen bët ya ni mu rëyee ba ne nun, waaye la bët yooyu rëy rëy jéggiwut xool seen jëkkër yi. Kon est-ce que jongama yooyu kenn waru leen remplacer jongama yi? Ku jël sa bopp nag teg ko ci jongama yi, takkoo leen ba dee tuubuloo ko, boo lëgee doo hegg ci jongama yi, te kon doo dem aljana lay tekki. Moo tax yonent bi daan wax ne moytandiku leen mooy. Ñu ne ko lu tax? Mu ne juróom-benni mbugal la ci ne, ñett yi àdduna, ñett yi àllaaxira. Ñetti àdduna yi mu ne mooy kat foo ko fekk xar-xaram ba day ñëkk, du am leer, lu mu diwu diwu du am leer. Ñaareel ba mu ne képp kuy moy sa wërsëg day xat, képp kuy moy sa fan day gàtt, ndax lu wàññi sa wërsëg wàññi sa fan. Moo tax léeg-léeg nga ami dara mu xëy rëcc la, léeg-léeg nga mënoon dara mu xëy rëcc la, mooy dana koy waral. Waaye mu ne yu àllaaxira ya nag mooy day waral dugg safara, mooy day waral béel safara. Ba ca gën a bon nag mooy day waral ku la tudd rek Yàlla ne bu ma ko kenn tuddati, ko génn naa ca moom. Yàlla sànji la ba bëggatul dégg ko tudd sa tur. Léeg-léeg mooy kat yi seen awra ya dañ koy boole lakk ko safara, yu góor ñaa ñu jigéen ña. Safara ubale xasaw ba waa safara ne waaw tey safara xasaw na di. Malaaka yi xamal leen ne awraay mooy kat ya la Yàlla boole lu di ko lakkalu, moo waral safara xeeñ. Moo tax kon nag nañu bàyyi xel ca loola. Te ku mën a doon loo nekk ci mooy ba dee ca, bu la Yàlla tegee benn mbugal dana la laaj ndax mos ngaa jaar ci bànneex, mu ne mosumaa jaar ci bànneex. Waaye coono boo mën a daj ci jaamu Yàlla ba dee ba mu dugal la benn xéewal rek, bu la laajee ndax mos ngaa jaar ci coono, nga ne mosuma caa jaar. Moo tax kon safara dañ koo peegee ay bànneex, aljana maanaam ñi peegee ko yuñ sip. Képp koo xam ne da nga ñàqi wala nga traversé wala nga màbbu miiru bànneex ya, foog nga hegg safara. Topp sa bànneexu bët, topp sa bànneexu nopp, topp sa bànneexu xol, topp sa bànneexu awra, topp sa bànneexu biir, topp ko topp ko ca yir bànneex yooyu ba mu xëy dugal la safara. Waaye sa aljana nag moom dañ koo peegee ay naqar naqar, jafe-jafe rek a peeg aljana. Boo toppee kii yooya nag naqar naqar bi makaarih ya ba traversé ko wala nga màbbu ko rek, aljana nga jëm. Xam nga fajar jot nga xeewu jàpp dëgmal dem ca jàkka ji ak ni nelaw neexee, loola naqari na de. Waaye boo ko defut doo dem aljana. Loola mënu laa yóbbu aljana, waaye nag mën na laa yóbbu ci yërmande Yàlla, yërmande Yàlla yóbbu la aljana. Ndax Yàlla ba mu ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in, ñëpp dugg, mu ne nag fa sa aktubuha lilladina yattaquuna. Kon waaye nag boo ne yërmande Yàlla ay duggal nit aljana te defoo dara, su boobaa doo dem. Dakar ku ne mën na caa dem, waaye boo ne Dakar laa bëgg a dem, duggoo ci rapide yi, doxoo, duggoo oto, duggoo welo, doxuloo, doo hegg mukk. Kon jëf ju baax moo lay heggal ci yërmande Yàlla, yërmande Yàlla dugal la aljana. Kon nag maanaam yooyu yëpp dañ koo sib. Yor sa alal ni mu neexee, nga toog ba at mi jeex nga def inventaire, nga def inventaire bi, seet ne lii 10 million moo ci war a génn wala 15 millions, 20 millions, nga génnee asaka ja. Neexul de, waaye nag naqari naqari googu ba ko xuusu doo dem aljana. Te koor ni mu méttee, bàyyi lekk bàyyi naan, fajar xar ba jant sox, lekkoo naanuloo, li la daganoon sax tere nañ la ko, sa frigidaire baa ngi nii, li nga bëgg lépp a ngi ci, mu ànd ak sedd, nga bàyyi ko fa wan ko gannaaw. Soo ko defu tamit doo dem aljana. Su ko defee demeet kon mbooleem lu bakkan sib rek moom la Yàlla ñagee aljana. Soo ko traversé wu doo dem aljana, waaye mbooleem lu bakkan bëgg moom la Yàlla ñagee safara. Soo ko traversé rek dem safara. Kon loola leer na. Kon mu def tamit nag, mu def kon mu def muy nettali nag aaya ji, xam naa ci la ñu tëjee. Aaya ji mi ngi nettali buñ demee aljana ba dugg fa, dañuy waxtaan di fàttaliku lañ nekkee woon aljana. Kenn di wax moromam ne ko fàtte nga keroog bañ demee wal fajri di déglu ju tafsir ba. Kii ne ko ndax fàtte nga bañ nekkee ca marché ba. Kii ne ko fàtte nga bañ nekkee ca kaso ga. Kii ne ko bañ nekkee ca tool ya. Kii ne ko bañ àndee dem voyage si Siin. Kenn ku ne la nga nekkoon ak sa morom ngeen koy def bu ngeen nekkee aljana, da ngeen koy fàttaliku wante. Kenn ku ne tamit di wax na nga doon jëflante sa xarit. Fàttali googu nag lay alquran di wax. Mi ngi ciy jël nag benn xisa bu yéeme, koo xam ne dafa nekkoon ak xaritam, ñu nekk ay xarit ànd ci quartier bi ni dëkk bi mel rek. Moom mu gëm dee, gëm dekki, gëm fay. Xarit ba moom gëmul dee, gëmul dekki, gëmul fay.
Yàlla dogal ñoom ñaar dee. Bañ dee, ki gëmoon dee, gëm dekki, gëm fay, dem aljana. Ka ko weddi woon dem safara. Moom nag mu toog toog, gisul ko ci aljana. Mu wax xaritam yi ci waa aljana ne: "Kaay leen gunge ma waay, ma dem seeti sama xarit ba doon weddi dekki, ma nga safara." Gunge gi nag du sori, ndax aljana dafa am ay fenêtre. Boo xoolee ci fenêtre bi rek, yaa ngi seen waa safara yi ca suuf. Ña fa ne ñëpp nga gis leen ak nañ leen di mbugalee, ndax ay darakaat la, da nga teglante, da nga gis ñëpp. Mu ne leen: "Kaay leen ñu dem, ngeen gunge ma, ma dem seeti sama xarit bi." Gaa yi ne ko: "Ñun mënuñoo dem." Moom kenn mu dem rek, ubbi fenêtre bi rek, jàkkaarloo xaritam ba ca digg safara. Mu ne ko: "Hé, maa am sens, la nga ma doon woo, su ma la ci fekk si woon, maag yow ñoo nekk fii." Waaye li nga ciy déggee, bari na kuy dem safara ëllëg, xaritam moo ko ca yóbbu. Am na ci xarit yoo xam ne boo leen toppee ak ay àndandoor, safara nga jëm, mënoo ci dara. Danañ la jëwloo, danañ la xasloo, danañ la rambaajaloo, danañ la bañloo lu nekk, danañ la dugal ci mooy Yàlla gu nekk. Rawatina jamono ji, ndaw yu bari jëmuñ fenn. Li leen seen xarit yi xamal, seen baay xamalul leen ko ak seen yaay. Nga xëy ba dugg ci giraawaali goo mënta génn, xulli say bët, sa baay door a sol taal dàll ya fu ne mu dem, te fekk yaa ko yóbboo. Moo tax kon aaya ji dafa bëgg a wane ne àndandoor ñu dem safara, ñu ci ëpp seen àndandoor moo leen fa yóbbu. Ku topp sa àndandoor mu yóbbu la safara, ñu ci bëri. Moo tax mu ne fa aqbala, jublu na, baaduhum, lenn ca ñoom, ala baadin, ci lenn, yatasaaluuna, ña ngay laajante nañ nekkee woon ci àdduna. Fàtte nga marché baak place ya ñuy tudd. Qaala, wax qaa'ilun, aji wax, minhum, ca ñoom, ne inni naka man kaana nekkoon na lii ñeexal ma xarinun, ab àndandoor. Buñ nekkoon ci àdduna, àndandoor bu bon, dafa daan weddi dekki ak weddi bisa fay ba. Yaqulu, moom daan wax naan: "A innaka, ndax yow mii di sama xarit, la minal musaddiqina, yaa nga bokk ci ñi dëggal dekki?" Ma ne ko: "Man dëggal naa ko, dëggal naa tamit ne Yàlla danañu fay suñ jëf yi." Mu ne ko: "Ndax yow da ngaa bokk ci ñuy wax ne a iza mitnaa, ndax buñ deexee, wa kunnaa, ñi mujj, turaaban, di suuf, wa izaaman, ak yax yu fënax, a innaa, ndax ñun, la madiinu nañu ñuy fay lañ?" Ma ne ko: "Gëm naa ko." Mu ne: "Man gëw ma ko." Yàlla dogal na dee nañ, kee nga safara, ka weddi woon, ka gëmoon nekk aljaana. Ka nekk aljaana nag wax xaritam ya, xaala, mu ne: "Hal antum, ndax yéen waa aljaana yi di sama xarit, ma bokk yéen nekk fii, muttali'una, ndax way yëri ngeen, du ngeen ñëw yëri ñi ànd ma dem seeti sama xarit ba ke safara?" Gaa yi ne ko: "Taluñu ko, ñun demuñ." Moom kenn dem na. Ba mu demee nag, fa talaa, yër na ko, faraahu, mu gis ko, fii sawaa'il jahimi, ca digg safara. Ba mu ko fa gisee, xaala, la wax nag di ndokkeel boppam ne ko: "Tallaahi, gëñ naa ci Yàlla, innaka yow kitta xaw nga la tur diini di ma xalak su ma la toppoon tey maag yow fii. Walaw laa ni'matu rabbi, bu taxutoo nag sama xéewalu borom, la kuntu, kon ma mujj, minal muxdarin, ki ñuñ teewal fii, ma ànd ak yow ñu nekk safara. Waaye Yàlla ma dimbale." Yàlla nañu Yàlla dimbale ci xarit yu bon yi ak àndandoor yu bon yi. Boo àndeek ñoom tamit, fii rek ngay mujj. Lu ci leer Yàlla la, lu ci gën dem gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.